Ba awaamili lii mooy buntu way jëf ya ad daaxilati aji tàbbi alal mubtada ci mubtada wal xabari ak xabar. Wa tusamma def na leen tudde an nawaasixa way folli wa nawaasixal ibtidaa ak way folli mubtada xabar. Leen doo bëgg a dugg ci yoo xam ne dañuy fekk mubtada xabar ñu folli leen, maanaam jox leen àtte bu bokkut ak bañ amee woon. Moo tax ñu leen tudde an nawaasix wala nawaasixul ibtidaa. Waxiye ñoom salaasatu anwaayin yetti, waxiye ñoom salaasatu anwaayin yetti xeet lañu. Al awalu ku jëkk ki, al awalu xeet wu jëkk bi maa mooy la nga xam ne yarfaxu dana rafa al mubtada am mubtada wa yansibu te mi nasab al xabar xabar wa huwa te moom kaana mooy kaana wa axawaatuha ak mbokkam wal xuruuf ak araf yi al mushabbahatu di nuróole bi laysa ci laysa wa afxaalul muqaarabati ak fixali muqaaraba yi. Nee na xaaj bu jëkk bi day fekk mubtada mu rafaa ko, fekk xabar mu nasab ko. Xaaj bu jëkk bi nag mooy kaana ak bokkam ak araf yi mel ne laysa ci dàq ba tey jëf li laysa jëf itam boole ci ak fixali muqaaraba yi, yooyu ñooy xaaj bu jëkk bi. Ñëwoon nga kaana ki bokkam ci téere bi nga weesu, waaye nag araf yi nuru laysa ak fixali muqaaraba yi moom fi nga koy gisee. Wataani ñaareel bi maa mooy la nga xam ne yan sibu dana nasab al mubtada am mubtada wa yarfahu tamit rafa al xabar xabar wa huwa moom inna mooy inna wa axawaatuha ak mbokkam wala ak laa allati ja nga xam ne li na fi jinsi ñeel na dàq aw xeet. Kon xaaju ñaareel bi day fekk ka nekkan mubtada mu nasab ko, daañu wax nu mu tudd su boobaa. Mu fekk doon xabar mu rafaa ko, daañu wax nu mu tudd yooyu jamono. Wa huwa moom nag inna mooy inna wa axawaatuha ak i mbokkam wala ak laa allati ja nga xam ne dina fi jinsi ñeel na dàq aw xeet. Ah, inna ki bokkam ak laa bi ñuy wax laa an naafiyat li jins, ñoom ñooy def jëf jooju, da nga leen gis ca kanam incha allah. Wa taalisu ñetteel bi maa mooy la nga xam ne yan si bu dana nasab al mubtada mubtada ma wal xabar ak xabar ba jamihan boole seen. Wa huwa te moom danna mooy danna wa axawaatuha ak i mbokkam. Nee na xaaj ñetteel bi moom day fekk mubtada ak xabar mu nasab yaar yépp, su boobaa daañu wax nañuy wooye mubtada ma ak nañuy wooye xabar ja. Xaaj bi def loolu nag moom danna ki bokkam dong la moom. Faslun li ab dog la ci kaana ki bokkam. Fa amma kaana daal kaana wa axawaatuha ak mbokkam fa innaha naka ñoom tarfaxu danañu rafaa al mubtada ak mubtada ma tashbihan ci nuróole bil faaxili ci faaxil wala tashbihan ngir nuróole bil faaxili ci faaxil wa yusamma te dee fi ko tudde ismaha seen lisim. Wa tansibu te ñu nasab al xabar xabar tashbihan ci nuróole wala ngir nuróole bil maf'uli ci maf'ulum bihi wa yusamma te dee fi ko tudde xabaraha seen xabar. Nee na kaanaa ci bokkam moom dañuy fekk mubtada xabar ñu mel ni ay jaambur, ñu soppi mubtada ma rafaa ko ba noppi ñu koy tudde seen lisim. Maa dañuy rafaa ka doon mubtada mu lay xaw a nuru faaxil, waaye kenn du ko wax faaxil, dañ koy wax mooy lisimi kaana mbaa ka fa nekk. Ñu fekk ka doon xabari mubtada ñu nasab ko mu lay nuru mafoolum bihi, waaye kenn du ko wax mafoolum bihi, dañ koy wax xabari kaana wala xabari ka fa nekk te bokk ci kaana ki bokkam. Wa haadihi al afxaalu yu lay fixal xalaa talaatati aqsaamin nekk nañ ci ñetti xaaj. Nee na fixal yi nag mën nga koo def ñetti xaaj. Ahaduha kenn seen maa mooy la nga xam ne yaa amal dana jëf xaadal xamala jëf min xayri shartin ci dul benn sart. Nee na xaaj bu njëkk bi mooy li nga xam ne day jëf-jëf ji ni nga ko waxee léegi te doo ci sart benn sart naa bu nangamee ak bu ci nangam amee mbaa bu ci amutee du ci am, day jékki-jékki rek jëf ko moom. Wa huwa moom mooy kaana, kaana bii firi nekk na, wa amsa bii firi gont na, wa asbaha bii firi xëy na, wa adha bii firi yoor yooru na, wa dalla bii firi yendu na, wa baata bii firi fanaan na, wa saara bii firi mujj na, wa laysa ak laysa bii firi déet, déet dong la waaye fi'il maadin la te kaana ki bokkam la bokk. Naxu wa kaana nekk na te mësta dañ allahu Yàlla xafooran dib jéggale waa kon rahiman te ji yërëme. Nga wax kaana fi'il maadin la, binaa ko ci fataay gii. Su jeexee nga ne kaana day fi'il naasix te kaana ki bokkam dañuy rafaa lisim nasab xabar. Daal ne allahu mooy lisimi kaana lu waateem rafaa lu mu rafaay nga ne dàmm gii tax ne day lisim mufrad. Ne xafooran mooy xabari kaana, xabari kaana lu yaateem nasab lu nasabe fataay gii tax day lisim mufrad. Rahiman naat la ci xafooran. Bi kaana ñëwutoon dafa doonoon Bi kaana ñëwagutoon dafa doonoon allahu xafuurun rahimun, bi kaana ñëwee nag moo ko soppi noonu. Ak fa asbaxatum te ngeen xëy wala te ngeen mujj ixwaanan di ay mbokk bi ni'mati yi ci xéewalam. Asbaxa fi'il maadin la, daa bokk ci bokki kaana, tum ji mooy lisimam lu mu rafaay di damir, ixwaanan ji mooy xabaram nasabi fata day jamu taksiir. Ak laysu déet ñoom sawa an ñu di way yemoo, ngay wax laysa fi'il maadin la, ñu binaa ko ci dàmm gi ndax waaw mbooloo mu góor gi ci jokk. Su ko defee nga ne laysa daa bokk ci bokki kaana, su jeexee nga ne waaw gi mooy lisimam lu mu rafaay nga ne day damir, sawaan ji mooy xabaram lu mu nasabi fata googu. Ak dalla kon yendu wacc foo kanamam nga mus waddan di aji ñuul, ngay wax dalla fi'il maadin la, ñu binaa ko ci fata, dafa bokk ci bokki kaana nag, wacc fu mooy lisimam lu mu rafaay dàmm gi tey laa foo, mus waddan ji nag mooy xabaram lu mu nasabi fata. Wataani ñaareel bi maa mooy la nga xam ne yaa amalu dana jëf xaadal xamale ji la jëf bi sharti an yataqaddama ci sartu bu jiitoo xale ci moom nafyun dàq aw nahyun wala tere aw duhaan wala ñaan. Nee na xaaj ñaareel bi moom ci kaanaa ki bokkam day doon xaaj boo xam ne balaa jëf jëfi kaanaa ki bokkam dàq da koy jiitu wala tere wala ñaan. Waxoo moom nag zaala mooy zaala bi firi dañ na, wa fatiha bi firi dañ na, wa bariha bi firi dañ na, wan fakk ak in fakk bi firi dañ na. Yooyu bala ñoo jëf jëfi kaana rek dàq la leen di jiitu mbaa tere mbaa ñaan. Ndax xawlihi taala wala yazaaluuna duñu dañ muxtalifiina di way wuute. Laa yazaaluuna laaji laay dàq la, yazaaluuna di fiilu mudaarihu daal di rafaayi noonu. Su ko defee nag kon daa bokk ci bokki kaana, waaw googu nu mooy li si moom lu mu rafaayi day damir, muxtalifiina ji mooy xabaram nasabe yaa ndax li muy jam muzakkar. Ak lan nabraxa duñu deñ xaakifiina di way sax xale ci nawi di ko jaamu. Ngay wax lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin la, nabraxa di mudaarix mi nasab ak lan mu nasabi fataa, ko defee dafa bokk ci kaana ki bokkum nag nëbb na nax nu muy lisimam lu mu rafaay di damir, xaakifiina mooy xabaram lu mu nasabe yaa lu tax day jam muzakkar saalim, xale nekk jaar wa majuroon te aju ci xaakifiina. Wa xawli shaahiri ak waxee kat ba mu ne saax yow sama àndaale chammir na nga wogu, mooy na nga wax sa yére te fas yéene góorgóorlu, wala tasal te bul dañ daakiral mawti di aji fàttaliku dee, fa nisyaanuhu ak fàtteem kat dalaalun ak réer la, maanaam ak cànkute la, mubinun kuy aji bir. Laa tasal bul dañ jooju laaji laayi nax yu la, maanaam lay tere, tasal di mu daari mu jasam ak laayi nax yu mu jasame sukkoon, ko defee day ji jëfi kaana kon ndax tere nekk na fi, ko defee nëbb naan tam muy lisimam lu mu rafaay day damir, zaakira mooy xabaram nasabi fata tey mudaaf, al mawti mudaafun ilayhi la. Wa xawluhu ak waxe ka ca des mu ne wala zaala Yàlla bu deñ alqatru taw ba mun xëllan di aji dotti bi jar xaa yi ki ci sa ndéenéer na ci sa bët. Foofu dafa amul ñaan moo tax Yàlla bo laaj laay dàq la tamit maanaam ñaan maa fexe moo amee ñaan kon zaala doon fi'il maadi ñu binaa ko ci fataa day ci jëfi kaana nag alqatru jee mooy lisimam xabar da ko jiitu moo tax mun xëllan ji mooy xabaram nasabi fataa. Wa taali su ñetteel bi maa mooy la nga xam ne yaa amal dana jëf xaatal xamali ji la jëf bi sharti an yataqaddama ci sart bu jiitoo xale ci moom maama al masdariyatu may ko jug masdar ak darfiyatu may ko jug saraf waxoo te moom daama mooy daama sax na. Xaaj ñetteel bi ci kaanaa ki bokk moom kenn dong la mooy daama, waaye balaa jëf-jëf ji dañuy sart maam yi ñuy wax li feek nangam ñu koy wooyee maam masdar daraf da koy jiitu, li feek jiitu ko rek def loolu. Te it muy fi'il maadin bu xasee nekk mudaarixu rek wala lamar rek du ko jëfati. Naxu maa dumtu li fekk sax naa xayyan di aji dund, ngay wax maami maam masdar daraf la, daama fi'il maadin la. Soo see kii def nga xam ne dum moo fi nekk nga ne dinaa ko ci sukkoon ndax damir bay waral laa mbaal bi sukkoon da ca yokk. Daama daa bokk ci bokk kaana tuji mooy li ci moom lu mu rafaay di damir, xayyan ji mooy xabaram nasabi fata. Wa sumiyat tuddeef na maama haadihi mile masdariyatan ko jug masdar li annaha ngir naka moom tuqaddaru def na ko nattale bil masdari ci masdar wa huwa te moom addawaamu mooy sax ga. Nee na boo gisee maam ñu koy wooyee masdariya ko jug masdar mooy dañ koy mën a tawil ci masdar moog lam dugg, maanaam bu duggee ci daama dañu mën a génne masdarum daama soo àndeek moom, loolu ñuy wax tawil ci masdar, moo tax ñu koy wooyee loolu. Bu ko defee nag boo génnee masdar bi nag dawaam lay doon, daama sax na dawaaman ak sax mooy masdarum daama. Wa sumiyat tuddeef na ko darfiyatan ko jug saraf li niyaabatiha ngir wuutoom xani darfi wali saraf wa huwa te moom daraf sama wuutu al muddatu moo di ab diir.
Nee na boo gisee ñu ci wooyee darfiya, gannaaw bu ñu nee masdariya ñu ne darfiya la, mooy day ay maanaam daraf, te loolu sax moom boo ko firee mu feeñ ci, ndax li feek ji ngay wax, li feek jooju ngay wax saraf la. Waaye joos dana dagan fii xabari haadihi al afxaali ci xabar yi day final an yatawassata mu digg doomu baynaha seen diggante wa bay nasmiha ak diggante seen lisim. Nee na ñoom ñëpp muy kaanaa ki bokkam nangu nañ nga jël xabar bi mu digg doomu diggante fixal bi ak lisim bi, maanaam nga indi fixal bi teg ci xabar ba lisim ba door a dikk, loolu moom ñoom ñëpp ko nangu. Law xawli taala wa kaana nekk na te mësta deñ nasrul mu'minina dimbale way gëm ñi xàqan di àq xale naa jun warlu te warunu. Nga xam ne kaana fi'il maadin la, xàqan ji xabaram daa jiitu nasru bi lisimam. Ci prix mi dana njëkk firi nasru rek ndax bëgg mu yomb, waaye xàqan ji moo jiitu di xabari kaana, nasru bi lisimam door a ñëw nag tey mudaaf al mu'minina, mu'minina mudaaf ilayhi la xafale yaa ndax li muy jamxul mudakkar, xale naa moom jaaru mu jëloon la. Ak waxaw lu shaahid ak waxeekat ba mu ne sal yi na nga laaj annaasa nit ñi xan naa ana kuy nun waxan hum ana kuy ñoom in jahilti ndéem réere nga. Day wax jigéen mu naa moo tax mu naa in jahilti falay sa xaalimun dit aji xam wa jaxoolun ak réeraa kon sawa an ñi di way yemoo. Lay sa boobu lay misaal ne sawa an ji mooy xabaram waaye dafa jiitu lisim bi ndax xaalimun mooy lisim bi, xam ne kon sawa an bi xabar dox na diggante lay sa bi fixal bi ak xaalimun bi lisim bi, loolu nag ñoom ñëpp ko nangu. Waaye joosu na dagan an yataqaddama bu jiitoo axbaaruhunna seeni xabar xalayhinna ci ñoom ñëpp illaa laysa ndari laysa wa daama ak daama, ñoom ñëpp nangu nañ xabar bi jiitu fixal bi ak lisim bi door a dikk sax far. Xabar day ñëw ba noppi fixal ba ak lisim ba door a dikk ba mu des laysa ak daama, laysa ak daama moom nanguñ ko. Ka xawli ko ni sax ja nga ne xaaliman kaana saydun, dafa nekkoon kaana nekkoon na saydun sayd xaaliman dee ji xam, nga njëkki xaaliman ji muy xabar kaana mi fixal door a dikk saydun mi lisimam topp ca. Waaye laysa saydun xaaliman moom doo mën ne xaaliman laysa saydun. Maa dumtu xayyan kenn mën a wax xayyan maa dumtu, loolu dañ koy bañ. Wali tasaarifi haadihi al afxaali ñeel na soppiku yi lay fixal minal mudaarihi ci mudaarihi wal amri ak lamar wal masdari ak masdar wasmil faahili ak ismu faahil maa la nga xam ne lil maadi ñeeloon na maadi ma minal xamali ci jëf. Nee na fixal yi nga xam ne ñooy kaanaa ki bokkam koo ci xam ne soppiku na ba nekkatul maadi doon mudaarihu mbaa lamar mbaa leneen du tax jëf jëm jëfoon moom soppiku, jëf ji nga xamoon rek ba tey moo cay nekk. Naxu xataa yekkoonoo ba tey ñu nekkee mu'minin di way gëm, nga xam ne boo seetloo yekkoonoo mudaarif la muy nasab ak xataa mbaa nga ne muy nasab ak an ju ñu asaf, su ko defee waaw gi mooy lisimam ndax li muy kaanaa ki bokkam mu'minin mooy xabaram nasaweyaa. Gis nga ne kooku mudaarif la waaye teewul ba moog am maadi rek ñooy moo jëf, jëf ji taxul mu deñ. Ak koonoo nekk leen xijaaratan di ay doj, koonoo fii la amrin lay doon ñu binaa ko ci asaf noonu, waaw gi mooy lisimam ko defee xijaaratan nekk xabaram. Gis nga ne kon ba tey doon gi mu doon lamar teewu koo jëf. Wa tustaamalu def na jëfandikoo haadihi al afxaalu yi lay fi'al taam matan ñu di ay taam, taam aji mat lay firi, waaye lu ci jublu mooy ay li mu ci namm mustaxniyatan ñu aji doylu anil xabari walis xabar. Nee na kaanaa ki bokkam mi nga wax ne dañuy rafa lisim nasab xabar, léeg-léeg ñu jëfandikoo leen ñu mel ne bokkuñu ci kaanaa ki bokkam, maanaam am faahil dong yem ci ñu bañ faa tudd lisim xabar wala ñu koy def. Naxu wa in kaana ndem am na du xusratin boroomu ñàkk, kaana bu doonee kaana itam li ci ëpp day firi rek am na, ni ko bi ne macha allahu kaana lu soob Yàlla rek mu am, kaana boobu day nëbbu xoo rek muy faaxilam. Fii itam in xarfu shartin jaasimun la day jasam yaaru fi'al fi'al shart fi'al jawaab, kaana di fi'il maadin ñu binaa ko ci fataa gi, wax ne zooji mooy faaxilam rek lu mu rafaay waaw ndax daa bokk lisim juróom mudaaf xusratin di mudaaf ilayhi rek, waaye foofu amu fi lisim xabar. Ak fa subhaanallahi na ngeen tudd sellu Yàlla xiina tumsoona ci waxtu wa ngeen di gont, wa xiina tusbixuuna ak ci waxtu wa ngeen di xëy. Ay li mu ci namm xiina tadxuloona ci waxtu wa ngeen duggee fi sabaaxi ci suba, wa xiina tadxuloona ak waxtu wa ngeen duggee fil masaayi ci ngoon. Xam nga am saa gont na asbaxa xëy na limaale woon nga leen ci kaanaa ki bokkam, waaye fii ñu taxaw nii moom dañ fay amee rek maanaam waxtu bu ngeen tàbbee ci ngoon ak waxtu bu ngeen tàbbee ci suba rek, waaye jublu ngeen xëy di nangam mbaa ngeen gont di nangam, loolu moo tax foofu faaxil rek lañu fi am.
Boo nee tum soona fixil mudaarixu la rek, lu mu rafaaye noon gi lu tax daa bokk fexil juróom rek, waaw gi mooy nekk faaxilam yem ci lu mu rafaaye di damir. Tusbixoona it noonu nga ci waxee. Xiina bi am na ñoom nag darbu samaan rek la. Illa zala ndare sala wa fatiya ak fatiya wa laysa ak laysa fa innaha naka ñoom mulaasimatun aji taqoo lañu li naqsi ñeel naqs. Naqs xam nga ak wàññi ko lay firi ak manqué, waaye luñ ci jublu rek ci naqsu mooy am lisima xabar. Nee na saala fati ak laysa moom foo leen fekk dañu am lisima xabar, waaye duñ am rek faahil doyloo ko. Wa tax tasu dana jagoo kaana kaana bi jawaasi ziyaadatiha ci daganuk dolleem. Maanaam kaana moo jagoo ci mboolem ñi mbokkal bunt, nga jekki-jekki dolli jëmmam ci ab béréb rek, jëmmam taxaw fa te jëriñu fa dara, jëmm jaa fa taxaw rek, du am lisim, du am xabar, du am dara, du am faahil sax, baat ba rek fa dolli ko. Waaye nag bi sharti an takkoona ci sartu mu nekk bi lafzil maadi ci baatub maadi ba, dañuy sart nag muy baatub maadi ba, waaye bu dee mudaarix moom des ko mën a dolli, bu dee mudaarix moom faaw rek nga jëfandikoo ko, la war a jëf mu jëf ko. Wa an takkoona ak mu nekk fii xashwil kalaami ci digg wax. Digg wax mooy dañuy sart faaw mu nekk diggante yaar yoo xam ne mënuñoo tàggalikoo, niki diggante fi'il ak faa'il wala diggante mubtada xabar yu demee noonu nga xam mënuñoo tàggoo, foofu lañ koy dolli. Naxu xawli ko noo sa wax ja nga ne maalu màgg màgg ahsana rafetal na zaydan sayd, fekk dañoo bind maakaana ahsana zaydan, fekk na maa moom nga xam ne yéem di firi maalu màgg màgg am na fi'il bu mu baaxoo àndal mel ni ahsana du moom doom, waaye ku mel ni ahsana lay àndal, mooy faaw fexeel topp ko, xam ne moom maay mënuñoo tàggoo seen diggante nga yokk ci kaana nag, xam ne kaana bi moom dooleen dong la, du jëf dara. Ahsana day nëbbu huwa mi faaxilam, saydan di ma foolum bii jumlay ahsana nekk barab rafaa di xabari maa kaana ji nga ne kaana ji kaana ndooleen la rek. Wa tax tasu dana jagoo aydan ba tey bi jawaasi xadfiha ci daganuk asafam mahasmiha ànd ak lisimam wa ibqaay xabariha ak desal xabaram. Wa zalika te loolu kathirun aji bari la bax da law ci gannaaw law wa in ak in asharatiyatayni yee ko jug sart. Nee na ba tey kaana moo jagoo moom ci bopp nga dagg ko sànni moog lisimam bàyyi fa xabar ci dong, waaye loolu mi ngi gën a baree ci gannaaw law ak gannaaw in. Law ak in nag moom dañuy sart, moo tax mu naa yee ko jug sart. Ka xawlihi ni ki wax yonante bi alayhi salaatu wasalaam ne iltamis sàkkul walaw xaataman doonte ab jaaro la min xadiidin ci weñ bu ñuul. Walaw xaataman boobu daay max naam walaw kaana al multamasu doonte la ñuy sàkku dafa nekk xaataman min xadiidin, xam dagg nañ fi kaana, mën nga fee nattale al multamasu la ñu sàkku muy lisimi kaana, yaar yëpp dem, lisim ba dem muy al multamasu ak fi xal ba muy kaana, nga bàyyi fi xaataman dong nag muy xabari kaana ja, foofu gannaaw law la. Wa xawlihim ak seeni wax, mën ngaa jàng itam wa xawlihim mel ne woon na huwa xawlihim, ñu ne annaasu nit ñi majjisi yoona ñu ñu fay lañu bi ahmaalihim ci seeni jëf, in xayran ndem aw yiw la fa xayrun kon aw yiw koy fay, wa in charran ndem aw ay la fa charrun kon aya koy fay, wa in charran ndem ay la fa charrun kon aw aya koy fay. Dafa am yax yoo xam ne ñu def almaru almaru rek ko defee muy kenn, muy majjisi yun bi xamalihi wala bi ahmaalihi, fañ koy def mbooloo muy annaasu, waaye maxnaa yi moom benn la, misaal itam du soppiku dara. Liñ bëgg a misaal rek mooy in xayran fa xayrun jee nga wax, dañu nettale bu doon kenn nga ne in kaana xamaluhu, waaye bu dee fii nga ne in kaanat amaluhum xayran fa xayrun wa in kaanat amaluhum charran fa charrun. Nangu na sax in kaana xamaluhum rek boo ko defee mufrad, waaye nag dafa defee amal moom, kon mën ngaa nettale fii in kaanat amaluhum xayran fa jasaauhum xayrun wa in kaanat amaluhum charran fa jasaauhum charrun. Nga xam ne gannaaw in boobu dañ fee nattale kaana mi fi dagg ak lisimam jamuy amalu boobu ñu ci teg xayran doon xabaram nag, ñu bàyyi fi xabar yi kese ji dagg kaana ji dagg lisimam, foofu nag ci gannaaw in la. Wa tax tasu dana jagoo bi jawaasi xadfi nuuni mudaarihiha ci daganuk asafuk nuunuk mudaariham nga almajzoo mi nga di buñ jasam, in lam yeliha ndem topp ko saakinun aju sukkoon wala damir nasbin te déet damir nasab itam muttasilun mi aju jokk bihaa ci moom. Ba tey nee na kaana moo jagoo nga dagg rek nuun gi bàyyi fa la fa des ci sartum nag muy ci bérébu jasam ba, te itam sukkoon sësu ca, lu mel ne lam yakkunil ladina kafaroo, xam lam yakun àll da cee sës, sukkoon da cee sës, foofu dañuy aay ko fi dagg. Bu ca damir nasab jokkoo itam mel ne in takunhu boo ko nekkee akunhu mu nekk ko, Xam nga takkun hu xoo boobu nga jokk mooy doon xabari takkun ji, te kon damir nasab la te daa jokk ci moom. Akun hu jooju nga wax it xoo boobu mooy doon xabari akun ji te day nekk damir nasab bu jokk ci moom. Yooyu moom doo mën a dagg nuun gi, doo mën a wax in takku hoo aku hoo, déedéet, foofu damir nasab bee tax. Waaye nag bu fekkee ne sukkoon sësu ca, damir nasab sësu ca, kon mën ngaa dagg nuun gi rek bàyyi fa la fa des. Waaye nag loolu dagan rek la moom, bu la neexee itam andi fa nuun gi. Niki walam aku nekkuma baxiyan di aji njaaloo, nga xam ne walam aku rek la fekk ne walam akun la doonoon. Akun day mu daarixu buñ jasam ak lam, sukkoon na la waroon jasami ndax moom bokkul fi juróom. Akun nuun gi fi nekkoon sukkoon nga feeñ, kenn kuy wax rek la. Aku anaa lay nëbbu muy fa muy lisimam, ko defee baxiyan di xabaram. Ak wala takku bul nekk fii day xin ci xat, da nga jàngaat ci benn béréb sax noonu nga nekk fa muy wala takkun fii day xin, waaye bi am na béréb boo xam ne wala takku rek la fa. Takku day mu daal mu jasam ak laayu nax yu mu jasame sukkoon, waaye sukkoon nga da nga koy nattale ci nun nga nga fi dagg dagg nun gi nag jawaasan rek la. Nu ko defee fii day xin mooy nekk jaar mu juróor laa boo xabari takku ji, takku ji dafa nëbb anta muy lisimam. Ak wa in takku ndeem dafa am xasanatun aw yiw, foofu dafa mel ne moom day kaane taam, ndeem dafa am rek xam ne takku jooju wa in takkun la doonoon te daggañ dagg nun nga itam jawaasan rek la, bu fi nekkoon tam du wàññi dara. Xam ne takku mooy fi'il sarf ci in mu jasame sukkoon ba ngay nattale ca nun googee, su ko defee xasanatun boobu nag mooy faaxili takku. Faslun wa amal xuruufu ndaal araf yi al mushabbahatu ya di nuróole bi laysa ci laysa fa arbaxatun yent lañ, maa maa wala ak laa wa in ak in walaata ak laata. Araf yi nuru laysa ci dàq ak jëf yent lañu, muy maa ak laa ak in ak laata. Ama maa ndaal maa fata amal dana jëf amal laysa jëfi laysa xindal xijaas yi yiina fa waa xijaas ya. Nee na maa waa xijaas ñoo koy jëfloo jëfi laysa moom maami bi sharti allah taqtarina ci sartu mu bañ a lëkkaloo bi in ci in. Sart ba ci njëkk mooy nga mën caa dolli in, boo xasee def maa in, in bi nekk ndolleen ci maami rek jëf ji yàqu, dana ko wax léegi. Wa allah yaqtarina ak mu bañ a lëkkaloo xabaruha xabaram bi illaa ci illaa, xabaram bu mu am illaa, bu amee illaa daañu ko wax léegi jëf ji day yàqu. Wa allah yataqaddama ak mu bañ a jiitu xabaruha xabaram xalas biha ci lisimam, bu xabar ba jiitu lisim ba, bu xabar bi jiitoo lisim bi rek jëf ji yàqu, daañu ko wax léegi nga gis. Wala ma amoolu xabariha du jaageenu njëfteefal xabaram xalas biha ci lisimam. Xabar bi du saayu ni mu am njëfteef, waaye su amee njëfteef bu njëfteef la jiitu lisim ja, moom su ko jiitoo jëf ji yàqu. Illa isa kaana ndara ndem nekk na alma amoolu njëfteef la darfan di saraf aw jaaran wala muy aji jar wa majrooran ak lu ñu jar. Lu may njëfteef la daa nekk zaraf wala muy jaar majroor, su ko doonee moom jëf ji du yàqu te daañu la ko misaal tam nga gis. Fal mustawfiyatu aji matal ja li shuruti ñel sart ya naxu xawlika moom roo sa wax ja nga ne maa zaydun déet zayd daaxiban di aji dem. Nee na ki matale sart yi nga xam ne benn xëttu ci mooy lu mel ni misaal mi la jox, maa imaam dàq la gannaaw bi dolliwuñ ci in, xabar bi muy zaahiban lëkkaloo wut ak illaa, zaahiban bi xabar bi jiitul zaydun bi lisim bi, moom farul am sax njëfteef ba muy jiitu lisim bi am déet, faru ko am sax far moom zaahiban. Kon nga wax ne maa imaam dàq la day jëf-jëfi laysa, ko defee zaydun mooy lisimam rafaay dam, zaahiban di xabari maami nasabi fataa. Wa ka xawli taala ma haza déet kii basharan muy mindeef, wax ne maa imaam dàq la day jëf-jëfi laysa, ne haza mooy lisimi maami luy àtteem rafa, lu rafaay nga ne day ismu isaara, basharan ji mooy xabari maami luy àtteem nasab lum nasabi fataa. Ak maaxun na déet ñoom ummahaatihim ñuy seeni yaay, ma nga xam ne maa imaam dàq la day jëf-jëfi laysa, xun na ji mooy lisimi maami lu mu rafaay nga ne day damir, ummahaati mooy xabari maami lu mu nasabe nga ne kasara gi tax nga ne day jam muannas salim tey mudaaf him ji mudaafun ilayhi maa qablahu la. Fa in iqtaranat ndem lëkkaloona bi in ci in batala kon yàqu xamaluhaa jëfam, soo ci yokkee in ci gannaaw maami rek jëf ji yàqu. Naxu maa in zaydun déet zayd qaa'imun muy aji taxaw, xam nga maami nga yokk ci gannaaw bi in, maa imaam dàq la in ji in ndolleen la, ko defee zaydun mubtada képp lay doon qaa'imun di xabaram, waaye maami jëfatul dara. Wa kadhalika naka noonu in iqtarana ndem lëkkaloona, in iqtarana ndem lëkkaloona xabaruhaa xabaram bi illaa ci illaa, bu xabar bi àndee illaa rek jëf ji yàqu. Naxu wa ma muhammadun déet Muhammad illaa rasulun dara muy ndaw, Maa imaam dàq la, Muhammadu nekk mubtada, illaa nekk arafu seetee wuñ wacc, wacc mooy jëful dara ci lim tàbbi, rasul mooy xabari Muhammadun ji nga xam ne maa mi jëfatul jëfi lay sa ndax illaa bi nga xam ne moo ñëw ci xabaram. Wa kasaalika naka noonu in taqaddama ndeem jiitu na xabaruha xabaram xalas miha ci lisimam, bu xabar bi jiitoo lisim bi rek jëf ji yàqu. Naxu maa qaa'imun saydun, xam nga saydun mooy mubtada te moo war a nekk lisim bi ndax moom mooy maxarifa, qaa'imun moom day xabar, xam ne ni mooy xabar ndax li mu nakkiraa tax qaa'imun jiitoo xabar bi day jiitu lisim ji, su boobaa kon jëf ji day yàqu ba tey. Sooy ihraab maa qaa'imun saydun ngay wax rek maa imaam dàq la, qaa'imun xabar ju jiitu la, saydun di mubtada mu jeex rek, wala na nga ne saydun mubtada la, qaa'imun di xabaram rek, fekk xam nga ne ci ni ñëwee ci téere bi moom maa qaa'imun saydun la. Aw taqaddama wala jiitu maa amool xabaru njëfteeful xabar la, su Yàlla dogalee xabar ba am njëfteef te du saraf du jaar mu jur ba noppi mu jiitu lisim ba rek jëf ji yàqu. Mel ne maa taxaamaka zaydun aakilun, maa saydun déet sayd aakilun muy aji lekk taxaamaka saw ñam, nga maay maam dàq la, saydun ji mooy mubtada, aakilun di xabaram, taxaama di mafoolu bihi ci aakilun, te xam nga aakilun xabar la, kon taxaama ci njëfteefam la, taxaama jiitu na saydun mi lisim bi nag, loolu nag moo yàq jëf ji. Kon taxaama mafoolu bihi la ci aakilun laaf ka, waaye maa mi jëfatul dara. Li ko waral nag mooy taxaama jooju jëfteeful xabar te nga jiital ko mu jiitu saydun bi lisim bi rek moo yàq jëf ji. Fa in kaana dem nekk na darfan di saraf naxu maa saydun déet saydun jaalisan di aji toog xindaka fa yow, te kii déglu rek te gisul téere bi mu xam ne ni bàyyi tegaloo muy maa xindaka zaydun jaalisan, aw jaaran wala muy aji jar wa majroon ak lu ñu jar, naxu maa saydun déet sayd jaalisan muy aji toog fi daari ci kër gi. Maanaam ba tey kii déglu te tiimul téere bi mu xam ne ni bàyyi tegaloo muy maa fi daari saydun jaalisan, dañ koy firee nag maa saydun jaalisan fi daari ndax rek seet ni yell, su boobaa la mu yebbutul du yàqu xamaluxaa jëfam. Dafa wax ne bu njëfteef la doonee saraf mel ne xindaka jee, xam nga xinda jee nga gis ne zarfu makaan te aju ci jaalisan, te jaalisan mooy xabar ji, kon xinda jëfteeful xabar la te jiitu na saydun bi lisim bi, ndax nañ la baat yaa ngi tegaloo maa xindaka saydun jaalisan, kon xinda bu saraf jiitu na saydun bi lisim, waaye li mu doon saraf tax yàqul jëf ji. Tol maay maam dàq la day jëf-jëfi lay sa saydun mooy lisimam, jaalisan di xabaram, xinda nekk zarfu makaan aju ci jaalisan laaf ka. Ba tey maa fi daari saydun jaalisan ba tey noonu la, boo nee maay maam dàq la day jëf jëfi lay sa saydun mooy lisimam rafaay dàmm, jaalisan di xabaram nasabi fataa fi daari.